الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل. وما هو بالهزل. إنه يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki Tamba, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo ci chaîne bu mag bi di Adesor FM, di nuyu monde bi yépp nag, di leen wax ni delsiwaat nañ ci suñu waxtaanu koor. Oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Baasahu llahu taala ila nnaasi kaafatan haadiya wa bashira wa nadira wa aftarada alayhim taatahu fi sha'ni kulluhum min sha'ni dunyahum wa uxrahum wa fi dalika shartan wa fi nnajaati yawma alqiyamati min adabi nnar. Fa qala taala: fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma la yajiduuna fi anfusihim xarjan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci sang-sang yi muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaay, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di nuyu mbokk yi nga xamante si ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci seen bu mag bi, comme ni ko sama yaay waxee. Yal na Yàlla gën a yokk seen bi, mu gën a jëm ci kanam. Ñii nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk ci seen bi, yal na Yàlla dëgëral leen te barkeel leen, incha Allah. Kon nag yaay, bismillah, asalaamaaleykum.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ñi ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di ziyaar ñëpp. Oustaz, tey nag dañoo indi woon suñu deuxième partie julli. Julli muy thème bu mag boobu, oustaz. Julli Julli nga xam ne suñu boroom moo ko farataal ci ñun. Képp kuy jullit rek te majeur rek, Yàlla dafa farataal ci yow julli. Ñu tàmbali ci woon nag def première partie, waaye ñu indi woon tey, oustaz, deuxième partie julli. Kon xam naa ni dañuy dugg rek ci deuxième partie bi. Oustaz, bu ñu la doon laaj julli, oustaz, nga xam ne dafa am ay partie yoo xam ni yu ñu war a xam la. Bi si jiitu mooy faratay julli. Oustaz, farata mooy loo xam ni obligatoirement dafa war a am ci julli gi. Su amee si julli gi, julli gi day baax, waaye su amul ci julli gi, julli gi day yàqu, moom kenn du ko defar. Muy moom farata moom. Waa oustaz, lan mooy faratay julli?
Waaw kay, yaa booy, fi may tàmbalee mooy julli dafa am ay charte. Suñ Borom subhanahu wa taala daf ne julli leen comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis boo xam ne muttafaq alayhi, daf ne sallu kama raaytum sallu, julli leen comme ni ngeen gisee man rasulullahi ma di ko julli, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ci biir julli googu, moom ci boppam, moom sang bi dafa ñoo jàngal ne am na ci loo xam ne bu ñàkkee ci julli gi rek, julli gi du baax. Farata buñ ko waxee mooy loo xam ne bu manqué ci julli gi rek, julli gi day yàqu.
Moom day yàqu noonu.
Day yàqu. Bu dee sunna mooy loo xamante ni bu manqué ci julli gi moom du yàqu julli gi.
Kon boo ko deful tam garaawul.
Déedéet, nga def ko moo gën, ndax dafay rafetal julli gi pour julli gi gën a mat sëkk. Il faut farata yi ñëw, il faut sunna yi ñëw, il faut yi ñu sopp tamit ñëw.
Ah, kon am na ci yu ñu sopp.
Am na yu ñu sopp ci julli. Am na yu ñu sopp ci julli. Bu fekkee farata yi, yaay, bi nga xam ne moom moo jiitu ci farata yi mooy liñ doon waxtaanee keroog, muy yéene.
Innamal ahmaalu binniyaati.
Binniyaati.
Yàlla day fay jëf.
Day fay Day fay yéene.
Day fay yéene. Waaye day xool tam yéene ji daal.
Day xool yéene.
Macha Allah, oustaz.
Kon bi ci jiitu moom mooy yéene. Ndax jëf bu doomu aadama bi di jëf rek, yaay, te amul yéene, jëf jooju jërul sax muy continuer. Déedéet.
Ak lu mu ci sonn sonn.
Ak lu mu ci sonn sonn.
Ak lu jëf ji baax baax.
Ak lu jëf ji baax baax.
Bu fekkee intention bi, yéene ji baaxul.
Jul dara du baax.
Macha
Du jàll. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala moom moo ne innamal a'malu binniyaati, ñu diggee ko ci làmmiñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne julli dafa am ay cër yoo xamante si ni suñu Borom subhanahu wa taala daf ko cee farataal ci biir.
Ci biir julli gi.
Ci biir julli gi. Ñu war koo def, mu nekk loo xamante si ni ala kulli xaal xaqan moom dañ ko war a def. Te ba ca jiitu moom mooy yéene. Yaay, xam nga ne jëf yépp, muy woor, muy jaamu Yàlla bu mu mën a doon, yéene moom mooy base
Macha Allah.
bi. Yéene moomu moom mooy bunt bi. Soo ibbiwul bunt bi, yeneen yi ci des yépp du mën a dugg. Kon il faut nga ubbi bunt bi, yeneen yi ci des yépp doo koy mën a dugg. Waaye bu fekkee ni dafa tëju, leneen loo def ci bitti rek lay taxaw, waaye du egsi.
Kon bu njëkk bi mooy yéene.
Bu njëkk bi moom mooy yéene.
Oustaz, ban moo ci topp?
Beneen bi ci topp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko, moom mooy alqiyaam, taxawaay bi nga xamante ni moom ngay taxaw. Mooy boo demee ba yéene ba pare bay taxaw di julli, taxawaay boobu dafa bokk ci faratay julli.
Léegi boo taxawee, kon farata yi mi ngi dox.
Mi ngi dox. Taxawaay boobu, ndax su fekkee ne am nga ngant, may nañ la nga toog. Waaye su fekkee ne amoo ngant, ala kulli xaal da nga war a taxaw, farata la ci yow nga taxaw booy julli. Léegi boo taxawee, taxawaay boobu noonu nga xam ne ci ngay taxaw di wax allahu akbar, loolu farata la.
Mooy kàbbaru.
Alqiyaam, kàbbaru ak arham lañ ko wax. Moom mooy takbiratul ihram bi nga xamante ni moom ngay yëkkati, moom ngay wax allahu akbar. Taxawaay boobu di ànd ak takbir bi farata la ci yow. Allahu akbar boobu tamit farata la.
Kon oustaz, am na ñetti farata.
Am na ñetti farata.
Bi ci topp?
Am na ñetti farata. Beneen bi ci topp muy qiraatul fatiha, mooy jàng fatiha.
Waa kon nag oustaz, liñ doon waxtaane keroog Ñëwaat na.
ñëw na. Ñëwaat na.
Kon fa laa budda jullit bi dafa war a mën jàng sootu fatiha.
Surtout fatiha.
Ndax sootu fatiha farata la si julli.
Farata la ci julli.
Farata mooy loo xam ni obligatoirement dafa war a am ci Su ci amee, julli gi baax, su ci ñàkkee, julli gi day yàqu.
Dafa war a am ci julli Julli baax na, bu ci Day yàqu.
Kon sama mbokku jigéen ñi nga xam ne mënaguñu sootu fatiha, buñ ci rus, buñ ci rëy, nañ daw gaaw dem jàngi ko, te xam ne buñ ko deful ci seen julli, seen julli day yàqu, oustaz.
Gis nga, dañu wax ne nit ki heure bu taxawee di julli, yaay, dafa mel ne nga jël sa téléphone composé woote.
Sootu Koy woo?
Yaa ngi jàkkoog borom bi subhanahu wa taala.
Allahu akbar.
Julli ak jëf yépp da nga koy def, ñu jël ko yóbbul ko borom bi subhanahu wa taala.
Julli nag.
Waaye bu dee julli moom, boo kabaree ne allahu akbar, suñ borom nee na: ah, sama jaam bi kat lam doon def yépp bàyyi na ko, daf maa soxla, xaaral ma ñëw wuy si lan la soxla.
Mu daal di jàkkaarloog yow.
Mu daal di jàkkaarloog yow nag, amul benn intermédiaire ci seen diggante.
Looy def.
Ok, su boobaa nag war nga bàyyi xel ne ngën ki nga xam ne moo bind ñëpp, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, moo jàkkaarloo ak man. Kon su boobaa war nga bàyyi xel ne ki ñu bind tey kat man woo naa ko. Xoolal yaay, loxo boo ko defee nii, mooy bàyyi naa àdduna ak la ci biiram yëpp. Kon maa ngi jublu àllaaxira. Mi ngi mel ne comme ni nga ko daan waxee, mi ngi mel ne da ngaa tiim rek Waaw kay.
sa néew. Kon suñu ustaas bu baax bi ñu doon jàngal, ñu koy ñaan Yàlla mu xare ko àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Bi ñuy jàngal julli, daf ñu doon wax boo taxawalee di julli, soo ne allahu akbar, da ngay mel ni yow sa néew nga teg ci sa kanam ñu koy jullee. Léegi yow soo jàkkaarloog sa néew, est-ce que di nga bouger? Mu ni xalaat boobu, loolu ngay def ba yow doo xalaat dara. Toujours rek boo nee allahu akbar rek, mu ni li nekk sa kanam tam, bul xool lu sori, mais xoolal fi nga tiim rek. Kon macha Allah, julli jar naa bàyyi xel. Oustaz Khalifa Ba, yal na ko Yàlla xare àjjana. Oustaz, ñu dem ci sootu Fatiha. Nga jàkkaarloog suñu boroom, dal di ni allahu akbar, def sa ñaan, daal di commencé jàng sootu Fatiha.
Xoolal yaay, gis nga Fatiha li mu ibbee rek: alhamdu lillahi rabbil alamin.
Yàlla mu ni sama jaam bi sant na ma.
Sant na ma. Arrahmani rahim.
Yàlla mooy boroom yërmande fii ci àddina. Foofu nag dafa généralisé wu, parce que Yàlla suñu boroom yërmandeem googu da ko boole ñëpp, nit ak jinne ñëpp rek, ak mala yi, ku ko gëm ak ku ko gëmul ñëpp rek dina leen xeewalal. Waaye mu ne arrahim, moom nag yërmande googu jullit ñi dong ko moom. Te loolu yowmal xiyaam, bés buñ fa demee nag, foofu la ñu Yàlla di xaaleek arrahim jooju, oustaz.
Maliki yawmi ddin.
Mooy buuru bés bu ñu xam, bés boobu mooy yowmal xiyaam.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Yàlla mu ni ñun nga ni Yàlla yow laa gëm, waaye yow laay sàkku ndimbal. Kon ñun Yàlla la ñuy jëm, mooy suñu borom, waaye ci moom la ñuy sàkku ndimbal.
Ihdina sirata almustaqim.
Buur Yàlla, yow nag ma jubal.
Allahu akbar.
Yàlla ma jaarale ca sa yoon wa, yoon wu juba ma daal di jub rek.
Sirata alladina an'amta alayhim.
Waaye nga bañ ma musal ma ci ña fi jaaroon rek ci yoon yu jubul ya. Ndeysaan.
Allahu akbar. Kon yaay nga dégg ne léppi saar bi yaa ngi jokkook suñ borom subhanahu wa taala, naan ko defal ma lii, muccal ma ci lii, ginn ma ci lii, lii laa bëgg, defal ma ko.
Waaw, gis nga oustaz, xayrul maxdubi alayhim wala Ñuy ñaan Yàlla mu musal ñu rek ci ñi nga xam ne mooy yéefar yi ak nasaraan yi fi jaaroon te doon def loo xam ne Yàlla bugg ko, ñàkk gëm Yàlla.
wala daalin.
Gis nga oustaz, gis nga julli, gis nga sootu Faatiha bi boo koy jàng, ni nga jàkkaarloog seen suñu borom ngeen di waxtaan, nga ne ko yow laa sant naa la, yow laa gëm, ci yow laay sàkku ndimbal. Kon ñun war nañoo delloowaat suñu bopp ginnaaw, ñu xam ne ñu lépp lu ñu am rek ci suñu borom lañ koy jëlee.
Waaye nag yaay, julli, est-ce que xam nga ne mi ngi baaxee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waaye mi ngi yàqoo tamit ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in?
Ah, loolu nag moom doy na waar oustaz, ak julli ñeenti raaka di suggi di sigi ba.
Ndax xoolal yaay, léegi bi nga koy tafsir, yaa ngi naan nit ki da ngay wax ne yow sama borom subhanahu wa taala, yow rek lay jaamu. Waaye léegi boo jullee ba pare dem jëf-jëf joo xam ne Yàlla rek lañ ko war a defal, nga dem defal ko keneen, léegi ana julli ga?
Ah, kon foofu wutal Yàlla ndend daf fiy ñëw.
Ah, daf fiy ñëw.
Wutal Yàlla moroom.
Bu dul Yàlla ndend, aywa, xam naa dinañ ci ñëw sax ci ak beneen kii bi incha Allah.
Waaw, mooy
léegi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, man yow Yàlla yaakaaruma keneen ku dul yow, sàkkuwuma ci keneen ndimbal ku dul yow. Waa léegi yow Yàlla, yow yaay, léegi nga julli ba pare, léegi nga dem di tiis keneen loo xamante ni bàyyi borom bi subhanahu wa taala.
Ah waaw oustaz, ah Diisul keneen la léeg-léeg léeg-léeg ñu koy dem.
Moo tax xam nga suñu Borom subhanahu wa taala
Jël sa téléphone woo benn maaman dal di ne ko affaire bi yaa ci des de.
Déedéet.
Yow rek laa ci yaakaar.
Moo tax ñu ne la nag Xoolal, gis nga wax kay, moo tax mu ne la nag julli foofu lay baaxee, waaye foofu lay yàqoo, ndax li ngay wax ci julli gi dafa war a fekk mu nekk ci sa biir xol, mu fekk nga di ko jëfe boole ci, comme ni nga ko waxee yaay.
Kër ga yëngu na.
Ndax bu fekkee jëfe woo ko amul sens.
Ñun li ñuy wax ci julli gi, bu ñu paree dañ koo war di jëfe.
Dañ koo war di jëfe.
Macha Allah.
Dañ koo war di jëfe. Te ba pare ñu def effort nag pour mokkal fatiha. Xam nga nag léegi yaay, léegi da ngay dégg kuy tari fatiha mais doo xam lan lay wax.
Jeex na tey.
Xam nga loolu de alhamdu, mais léegi-léegi nga wax leneen, leneen lay firi. Xoolal, moo tax suñu Borom subhanahu wa taala, yeneen bi da daan wax ne alquran ya, alquran ji nañ koy sellal di ko settantal. Moo tax gis nga alquran day ñëwaat. Moo tax alquran lépp yi diine, kenn diine boo ñëw rek alquran a ngi ci wet gi.
Kon te mu alxuraan ngi ñëw.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw insha Allah. Kon nag loolu mooy fatiha ak njariñam yi nga xamante si nii moom nga ci tudd yaay. Fa tabarakallah, yàlla nañu Yàlla may ñu mën koo dégg te jëfe ko insha Allahu taala. Kon nag bismillah.
Amin, amin oustaz, beneen tomb.
Kon beneen bi ci topp mooy arukoo, mooy rukoo.
Lan mooy rukkoo?
Mooy nga jàpp say oom.
Ah, sëgg jàpp oom yi.
Sëgg jàpp say oom.
Ah.
Loolu ci farata yi la bokk, waaye waxuñu la nag nga mel ne ko taxaw rek bàyyi say loxo. Su di rukoo buñ ko waxee, dañ ne la na nga fexe ba sa digg lii, buñ jëlee ab kaas teg ko ci, bu mu tuur ci boo amul ngant.
Ginnaaw gi di tàllee.
Waaw, dafa war a dal, waroo nekk di def nii, waroo nekk di def nii. Xam naa farata la ci farata yi, dinañ ci ñëw insha Allah. Léegi boo demee ba jàpp say oom, na nga fexe ba ndigg li na tàllaliku su fekkee ne amoo ngant. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay amee problème mu ndigg, kooku may nañ ko. Kooku may nañ ko loolu. Waaye ki nga xam ne amul benn ngant, da nga war a sujj, da nga war a rukoo boo xam ne dafay mat sëkk. Loolu la ñu Seydina Omar ibn al-Khattab jàngaloon radiyallahu anhu. Kon nag yaay, defe naa Rafa'u minhu, siggi bi ngay siggi ci rukoo bi tamit farata la.
boo jógee ci rukkoo gi. Waaw oustaz, na foofu dama fi xaw am jaaxle tuuti. Ndax dafa am ñoo xam ne bu ñu sujootee, su rukkoo, dañuy enchaîner rek dem sujoot.
Xam nga dama doon bañ a boole farata yi ak sunna yi, mais boo gisee li tax ñu indi sunna yooyu, boo gisee li tax ñu indi ko, nga xam ne boo siggee dañ naan la da nga wax hamdan kasiran tayyiban mubarakan fii, dañoo bëgg nga dal. Dañoo bëgg
Boo siggee taxaw nga ni sami Allahu liman hamida.
Boo nee sami Allahu liman hamida, da nga naan hamdan kasiran tayyiban mubarakan fii ya
Ciy teg ñaan Waaw, sahaaba bi ko waxoon, nan la ko yonent bi wax, oustaz?
Moo tax suñu boobu yenent bi sala bi nga ko waxee, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko ahsant, rafetal nga.
Macha Allah.
Ndax boo gisee ñaan la yoo xam ne dañ koy doxal ci diggante yi, mooy subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal a'la, yooyu yëpp ay ñaan la yoo xamante ne nii xool ci diggante ñaari boo toogee, boo toogaatee balaa ngay sujjóot, ci diggante ñaari toogi yaa ngi naan rabbi ighfir li warhamni wa aafini wahdini warzuqni.
Macha Allah.
Kon bu fekkee ne farata bu ñu ko waxee, gis nga yaay, farata kenn waru koo damm. Farata kenn waru koo damm, ndax bu fekkee da nga taxaw allahu akbar, fatiha bi war na mat sëkk. Soo ko ay war nga jàpp ne farata ngay def, war nga dal ba ko ak yi mat nga siggi. Boo siggee tamit amoo droit siggi rek, sa yaram bawagul sax nga bëgg sëggaat. Dañ ne la war nga war a mën a taxaw ba ku la bëggoon a jël vidéo nii, jël la vidéo ba mu egg.
Ci taxawaay bi.
Ci taxawaay bi, boo jàppee say oom ba siggi. Waaye nag balaa ñu lay jël benn photo sax fekk na nga sëgg, nga sëggat.
Waaw, waaye nag photo yeeg vidéo yi bokku ci de.
Waaw, misaal la rek koo xamante ni dafay jàngale nit ki ngir mu dal ci julli gi. Xoolal yaay, comme ni nga koy faral di waxee léegi-léegi, bu la leeree ni yow booy julli dafa mel ni si niiw lañ la tegal nii ci kanam. Su boobaa booy julli di nga tal leneen lu dul, xam nga en général ñu koy def yaay, ñu ngi julli di bàyyi xel man sama ceeb bi ma bàyyi fële, sama xaalis bi war naa lijjanti ji nangam, war naa waxtaane ji nangam, kii woowoon na ma, ñi ngi ma doon lijjantiloo nangam, yooyu yëpp. Te boo nee allahu akbar nii mooy bàyyi naa lépp ci ginnaaw donte yombut. Waaw, kon ruku ci farata yi la bokk yaay.
Ak ban?
Ak rafa'u minhu, ak siggi bi ci farata yi la bokk. Waaye beneen bi ci des nag moom mooy sujjóot.
Sujjóot mooy?
Sujjóot mooy nga jël say oom, nga daal di jël sa jëbi daal di koy teg ci suuf, ak sa ñaari tenq loxo yi, ak sa ñaari bëti oom yi, ak sa baaram yi nga sëpp ko ci suuf.
Kon sujjóot juróom-ñaari cër ñoo koy def.
Juróom-ñaari cër yi ñoo koy def, aywa.
Macha Allah.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon juróom-ñaari cër yi ñoom ñooy sujjóot. Waaye fii Digg bopp kenn du ko sujjootee. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bu ñuy sujjoot léeg-léegi digg bopp la ñuy sujjootee, jë la ñuy sujjootee, bakkan bi da nga koy teg ci suuf. Waaye amaana bëri waa na ñoo xam ne bu ñu julli seen bakkan bi du laal suuf. Te charte la ci sujjoot, sujjoot dafa war a mat, dafa war a dal. Mooy sa jë bi dafa war a tegu ci suuf, bakkan bi tegu ci, ñaari téq yii tegu ci, sa ñaari bëtu oom yii tegu, sa catu baaraam yi tegu ci suuf. Kon loolu bokk na ci li nga xamante si ni farata la ci faratay julli, nga xamante ni ala kulli xaal moom da nga ko war a def. Kon boobu bokk na ci farata yi nga xamante ni dañ ko war a def. Beneen bi ci des mooy sujjóot boobu, siggi bi ngay siggi waat ci sujjóot bi, dellu si bi ngay dellu si waat.
Toog.
Waaw, toog boobu ngay toog ci farata yi la bokk. Mooy sujjóot bi ak yëkkatiku bi ngay yëkkatiku waat ci sujjóot bi tamit ci faratay julli la bokk. Kon suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko jàngal. Léegi beneen bi ci des nga xamante ni ci farata yi la bokk, moom mooy attumaniya.
Luy loolu, oustaz?
Mooy da nga war a dal, liñ doon waxtaanee léegi.
Ah oustaz, foofu nag dama fii kii suñu mbokku jigéen ñi. Suñu mbokku jigéen ñi côté boobu dañ fi xaw a yéeme ci julli. Oustaz, da nga ciy gis ñoo xam ni dañuy nekk ci événement, di dem di ñëw di dox ba waxtu julli jot ñu xëcc sees toog. Oustaz, loolu doy na waar.
Doy na waar, doy na waar.
Oustaz, ñu xëcc sees toog. Fi ñu toog noonu ci sees bi, fa la ñuy rukkoo, fa la ñuy sujjoote, fa la ñuy defee lépp. Kon yiw yi nekk ci rukkoo ak sujjoot, ñoom perte nañ ko. Su fekkee da nga am ngànt nag, Yàlla daf la koy jéggal. Donte Yàlla daf la koy jéggal, waaye da lay jox tuyaaba jatam. Waaye boo amul ngànt, rukkoo woo, sujjootoo, xanaa dem toog ci sa sées naan da ngay julli. Loolu moom oustaz dafa nekk mbir mu doy waar.
Te yaay
Oustaz, bi ci des mooy dal gi. Oustaz, bu ñuy julli duñu dal. Am na ku doon wax naan man de koor gi daaray kii rapide fa laay kii jumaay rapide.
Jumaay rapide loolu la ñuy Barakallah.
Fa laay jullee. Léegi jumaay rapide yow nga fay wuti?
Lu may wuti ko fa dara.
Biñ ko laajee lan moo tax nga ni jumaay rapide, muy ndax jumaa jooju rak tak ñu julli. Kon ñooñu sujjóot yeeg rukkoo yi respecté wuñu ko. Te loolu nag dafa bokk ci julli.
Dafa bokk ci julli.
Dafa bokk ci julli.
Gis nga yaay, dafa am benn waay bu mës a ñëw fekk sallallahu alayhi wa sallam, suñu sang bu tedd boobu, mu fekk ko ci jàkka ji. Bi mu ñëwee daal di ñëw fekk yeneen baa ngi toog, mu daal di ñëw daal di maasale farata yi nga xam ne ay farata yëpp. Moom daal ñëw na kàbbar, rukon, daal di siggi sujjóot, daal di ne asalaamaaleykum.
Allahu akbar.
Yeneen bi ne ko julli woo, julli waatal. Mu daal di defaat noonu, yeneen bi ne ko julleegoo ba léegi, julli waatal. Mu def ko ba muy ñetti yoon. Ñu daan ne Omar ibn al-Khattab dafa bocc jaasitam ne ko julli laa wax. Mu doogay daal di julli nag julli gu dal. Waaye bi mu sëlmalee mu ne Omar, dama daan julli te Yàlla tax, waaye lii jaasi jee tax ma julli julli gi. Rasulullah yi ne ko comme nag xamoo woon niñ doon jullee, daañ la jàngal tey naka la ñu jullee.
Macha Allah.
Kon nga déggee si ne loolu du julli parax parax yàkkamti julli julli goo xam ne yaay gis nga julli lu mu dal dal, su weesoo 5 minute daanaka la ciy topp du bëri, jëgul yàkkamti. Man diir bu gàtt boobu te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu cee may gën a xéwal. Mu ne est-ce que xam nga ne yaay, soo jullee fajar ba ngay julli tisbaar, bàkkaar boo fa def ci diggante ba, suñu borom subhanahu wa taala daf la koy jéggal, ba mu des bokkaale suñu borom subhanahu wa taala, ba mu des bàkkaar yu mag yooyu moom tuub rek moom mooy tax borom subhanahu wa taala jéggal.
Foofu am na solo ndax dafa am bàkkaar yoo xam ni moom soo déggee ñu naan boo jullee wala boo saraxee wala boo defee ni yooyu, bàkkaar yooyu bokkul ci yi nga xam ne dañ koy baalaate ci yooyu. Waaw, bàkkaar yooyu istixfaar sax du tax Yàlla baal la ko. Bàkkaar yooyu dañ koy tuub. Mooy bàkkaar yu mag yi. Xam naa dinañ ci ñëw Temps bi gën a yaatu.
Dinañ ci ñëw incha Allah. Dinañ ci ñëw incha Allah.
Bàkkaar yu mag yi kon dañ koy tuub.
Dañ koy tuub.
Bàkkaar yu mag yi dafay nekk bàkkaar yoo xam ni bàkkaar yu doy waar la. Te bàkkaar la yoo xam ni toujours ñu ngi koy def.
Ñu ngi koy def, ñu ngi koy def.
Kon war nañ cee bàyyi xel bu baax, muy bàkkaaru bokkaale. Nga dendal ndeg Yàlla dara. Comme nga jël dara rek def ko comme sa Yàlla. Du caagee ni dangaa wut wenn looy jaamu leneen lu dul Yàlla. Waaye soo yaakaaree ni boo amee problème bii kii moo ci man dara rek, jox nga ko place Yàlla.
Jox nga ko
ak yeneen ak yeneen ya ca aju.
Loolu bokk na ci bàkkaar yu mag yi, waaye bàkkaaru njaaloo tam bokk na ci bàkkaar yu mag yi.
Bokk na ci bàkkaar Bokk na ci
waaye fen mi yomb lool. Boobu bàkkaar bu mag a mag a mag a mag la, te dafa yomb lool ñu dëkk di ko def. Te yonent bi nee woon na képp ku koy def bokkoo ci ñun, bokkoo ci jullit ñi. Kon boobu bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Ak yeneen ak yeneen yaatu na. Nekk bàkkaar yoo xam ne nag Yàlla baal ma wala astaghfirullah du tax Yàlla baal la ko, mais dañ koy tuub. Kon oustaz, xam naa ne beneen yoon dinañ ñëw ci tuub, ñu leeral ko.
Incha allah, incha allah taala.
Oustaz, julli ndeysaan ak importance am, ki nga xam ne mooy jullikat bi ak comportement bi mu war a am. Waxtaane woon nañ ci keroog, waaye ñun dañ koy fàttaliwaat rek suñu mbokku jigéen ñi. Ndax kiy julli dafa war a am nu mu war a mel. Ci set ci yaram, waaye ci set ci ay yére, waaye ci set ci li muy lal. Kon yére yi day set, yaram wi set, waaye li muy lal di ko jullee tam set, waaye fi muy taxaw di fa julli tam set. Ndax yonent bi daf doon wax naan xuusu si nataakum inda kulli masjid. Donc mu naan dee leen setal seen bopp ci waxtu julli gu nekk. Ñun jigéen ñi comme duñu dem jàkka ja, waaye ñu xam ne kër gi ñuy jullee mooy suñu jàkka. Waaye di fóot ba mu yàgg wala ngay togg ba mu yàgg, waxtu yu jot, la nga sol na mu mel, nga dal di forfait benn kol gu ndaw rek teg sa kaw ni da ngay julli. Loolu Yàlla dafa bëgg booy am ak moom audience nga mel ni ku kilifa gu mag woo. Ni ñuy sañsee bu ñu kilifa yi woowee jox ko cër, dem toog toogaay bu jekk bu présentable, noonu la ñu war a def Yàlla wala nu ko ëpp. Kon suñu mbokk jigéen ñi ñu xam ne kuy julli, almaratu kullaha awratun, jigéen yaramam yépp awra la. Awra mooy wërta feeñ. Kon boo demee nag bay julli, li la Yàlla may ni moo war a feeñ rek, kon loolu nga war a bàyyi, muy loxo yi ba fii ak kanam gi. Kon oustaz, kol gi war naa wàcc.
War naa wàcc, effectivement.
Waaye yére yi war naa yaatu ba pare te bañ a yaraax.
Te bañ a yaraax, effectivement.
Kon war naa fatt te yaatu. Waaye war naa wàcc ba muur tànk itam, ndax jigéenu jullit buy julli ay tànkam dafa war a muuru. Kon ñu bàyyi xel suñu bopp bu baax a baax a baax, oustaz. Macha allah. Loo yokkaat ci julli?
Xam naa yaay, li ma ciy dolliwaat rek mooy julli dafa nekk loo xamante ni gis nga sujjóot boobu ma yem ci farata yi.
Waaw.
Suñu borom subhanahu wa taala daf ne sama jaam bi dana ma jege loolu buy julli. Waaye est-ce que xam nga ne boo sujjóotee ci ngay gën a jege borom bi subhanahu wa taala?
Boo sujootee nii ci suuf nii.
Boo sujjóotee nii ci suuf ci ngay gën a jege suñu borom subhanahu wa taala.
Ay Yàlla mooy karim de.
Waaw, te suñu borom subhanahu wa taala dañuy wax ne foofu na nga fa ñaan suñu borom subhanahu wa taala, ndax loo fa ñaan foofu lay nangu.
Bi nga sujootee noonu.
Bi nga sujjootee noonu.
Ah, xam ne damaa gis bu ñuy sujoot léegi dañ def capp capp rek mel ni ginaar koy cof.
Waa Gis nga Tuman yee, gis nga tey ji maxala léeg-léeg yaay julli dafa am ay charte yoo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala daf ko ciy tëral.
sujoot bu gaaw.
Mooy kii julli war na xam ne ngën di suñu borom subhanahu wa taala lay la amal randi. Xoolal tey li ngay wax léegi yaay, léegi-léegi da ngay gis koo xamante ni suñ ne ko sa nijaay moo la woo wala da ngaa war a ñaani soxna, mu daal di xotti grand bu ngande, fa mu gën a rafetee la koy xottee solee ko noonu. Waaye léegi-léegi mu sol ay yére yoo xam ne fa tabarakallah ñu ne ay wa julli rek, mu daal di jël yére yooyu daal koy taxawee noonu bëkk a jullee. Te yow yaa ngi jàkkaarloo ki nga xam ne ñi la daan woo ngay sànceeg ñëpp, kii moo leen bind. Kon nag kooku booy taxaw ak moom war ngaa laal sax parfum, laal lakk lu ñu xeeñ neex ba nga yow mu leer na la ne macha allah suñ borom subhanahu wa taala moom ngay dendal. Nga xam ne moom malaaka yi dañuy sawar ci ñëw. Ndax set googu suñu borom subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne la salaata liman la wudu la.
Loolu mooy lan, oustaz?
Julli du baax mukk lu dul ne njàpp dafa nekk. Waaye julli du baax mukk lu dul ne set dafa nekk. Set bokk na ci nit ki taq ci yaramam, wala mu taq ci yéreem, wala mu taq ci makaan bi nga xam ne foofu lay jullee, comme ni nga ko tuddee léegi. Kon nag dafa mel ne ñi ñuy signalé waxtu bi. Kon defe naa maa ngi nuyuwaat ñëpp yaay, di ziyaaraat ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu sama waajur wu jigéen ba. Xam naa fan yëpp moom tamit daf may xunt ci loolu. Boo soo waxee rek mu ne ma yaa ngi sant sa yaay te man doo ma sant, te ñun ñaar ñëpp a ci bokk yam. Xam naa da ciy xuloo nag, waaye nag xam naa après dina ci gën a waxtaan ñun ñett, ndax lu ko may fi mu ne nii moom fa tabarakallah. Kon nag ñi ngi leen di nuyu ñoom ñi nga xam ne tamit ñoom ñëpp dañuy seetaan, ku lim rek da ngay daal di jum. Kon nag yal na Yàlla may leen tawfiq, may leen saadatu daarayn. Kon in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz. Kon bu ñu mënee résumé julli rek, dañ naan julli dafa am ay farata yoo xam ni mënu cee ñàkk, mooy comme ni ko oustaz waxee. Waaye damay taxaw rek tuuti ci sootu Fatiha bi. Képp ku ko mënul woon mu dem jàngiwaat ko, ndax nekk na loo xam ne mënta ñàkk ci julli.
Waaye boo demee ba koy jàng, nga fexe ñu jàngal la ko jàng bu wér. Alxuraan du neex, day wér. Su wéree rek daal di neex. Waaw, ndax mën nañ koo way mu neex, fekk alxuraan ji wérul. Kon ñu jàngal la ko jàngal bu wér. Waaw, kon maa ngi taxaw foofu dem ba Louga, nuyu suñu benn auditrice bu baax a baax a baax, muy soxna Faat Bintu. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar lu baree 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 bari. Di sant nag suñu doom ji nga xam ne moo doon jàng alxuraan ji tey, Roqaya Màkkalu, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla barkeel te mu mot li am njàngam fii ci daara Aïcha Ummul Muminin. Ñi dem ba marché central bu Tamba, nuyu Ndey Anta, Ndey Anta madame Fall. Ndey Anta, macha Allah, ñu ngi lay ziar. Suñu auditrice la bu jàmbaare, bu nangoo seetaan chaîne bi. Léegi dem na ba sax ba chaîne bi lépp lu ci jàll rek da koy seetaan. Kon Ndey Anta, ñu ngi lay ziar, di remercier bu baax a baax Abdou Aziz, borom image yu rafet yi, son bu rafet bu jeex bu jàll bi, macha Allah. Madame Sarr, suñu technicien bu baax bi, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wa barakaatu.